Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan ngir ñu jottali ko mbokk yi yëpp. Di sant bu baax ci ñaan yi, Yàlla na ko Yàlla nangu te boole nu ko. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne nii dañ koo maye woon ci 23 ci rajab yi ñu génn, ñu dem ba ci dibeer ji weesu nga xam ne mooy benn fan ci Chaabaan, ñu woo ko ne ko kañ maye woon am na doom. Te nee na li ko jaaxal, sage-femme bi daa wax ne xale bi gone la, mësta jaxasoo, waaye am na doom. Muy laaj loolu ak it nee na borom kër biñ ko mayoon moom jotee gut ak moom, jotute joteeg moom, waaye nee na bëgg na soxnaam. Muy laaj loolu lu ci lislaam wax. Waaw, lu njëkk li de moom jaaxal na ma lool, wax ne ëmb na ba am doom te mësta jaxasoo day, jàpp naa ne jar na gëstuwaat bu baax ndax sage-femme yi ñoo ko wax wala déet. Loolu jar na topp ba mu leer. Bu leeree nag ne mësta jaxasoo ba noppi ëmb moom, loolu leneen la moom loo xam ne yaakaar naa danañ ko gëstu ji feneen. Waaye li ñu xam daal mooy jigéen ju ëmb bu fekkee moom ci jaxasoo la ëmbee ba noppi ñu maye ko, pas-pas ba baaxut, dañ ko war a dindi, dañ ko war a dindi. Bu fekkee nag ne dindi nañ ko ba jigéen ji am doom te fekk ki ñu ko mayoon jot te joteeg moom, mën nañ ko ko mayaat. Bu fekkoon it jote naa ak moom ci biir ëmb bi, waaye moom moo ko ëmbalit, su amee doom mën nañ ko ko mayaat. Waaye bu fekkee nag jote naa ak moom ci biir ëmb bi te du moom moo ko ëmbal, dañuy tas sëy boobu, te bu amee doom it kenn dootu ko may ba àddina tukki. Loolu mooy mazhabu al-imam Malik. Li mu wax fii nag moom moo di ne kon jotewut ak moom, kon manis nag ko may bu amee doom, waaye doom jooju moom doom juddu ci buum la, mu su ko jàppe doom yoon, kiñ ko may du bàyyam moom. Léegi nag ñu war a lijjanti loolu ñu wax ne mësta jaxasoo, gone la ba noppi ëmb na. Loolu moom jàpp naa ne li ñu war a gëstu la ndax noonu la demee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa gis baax, ndax mën naa toggal waa këram ak jox leen ndox ñu naan wala yooyu? Waaw, gis baax de li muy tere jigéen ji mooy jaxasoo moom, borom këram sëñ te jaxasoo moom, li tàmbalee ci jumbu xam ba ci bëti woom, diggante boobu daal bu mu ko jege. Waaye fu ñu foofu sax mën naa foofu moom, waaye li tàmbalee bëti woom ba ci jumbu xam ci kanam ak ci ginnaawam bu mu ko jege, loolu lañ ko tere. Am naa yeneen yu mu daan def, fóot ak togg ak yeneen jëflante yëpp lislaam terewu. Xëy na jaamu Yàlla muy julli ak woor du ko def moom fii ak setut. Waaw, du jaxasoo ci anam gi ma wax, waaye yu dul yooyu nag lislaam terewu ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa amoon yéene ajali way juróom, wax ko mu waaj, far Yàlla dogal way juróom faatu, muy laaj ba xam ndax yéene jooju day nekk farata ci moom mu àggale ko wala déet. Ak it ndax koo xam ne dafa faatu te bi faatu dénkaane ñu ajale ko, waaye doomam rek moo am yéene bëgg ko ajali. Ajali ku faatu day ci masab Malik mën naa nekk, waaye dañ ko sib. Nit ki bu faatu woon dénkaane nañ ko ajali, danañ wéyal ndénkaan loolee ci sulusu alalam. Waaye loolu mu def nag dénkaane woon leneen, saraxe wala leneen moo gën ci masab bi, ndax dañoo wax ne aj nanguwul wuutal. Ku dénkaane aji wala ñu ajali la it, ñaanal lañ fa ñaanal ak saraxe nga fa saraxeel te yéen la yool ba ay mel noonu nga am, waaye doo am tiyaabay aj. Loolu mooy ci masabu Malik. Kon kii yéene woon ajali way juróom far way juróom faatu, loolu yéene la woon, bëggoon mu dem Makka moom way jur wi am tiyaabay aj, Yàlla dogalu ko. Kon bu de àggalewut yéene ji it, jëf jëmu àggut, waaye yéene ji àgg na moom, ndax amoon na yéene far Yàlla dogal leneen. Naka noonu, waaye su demee ajale ko it nag, tiyaaba ji ñuy wax nga xam ne mooy ñaan yoon ko ñaan ak sarax yi dana ci jot incha allah. Waaye nag ci masab Maalik moom yoolub aj kuñ ajal doo ko am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax jaay li ñuy wax ludo, fowukaay yooyu ñuy jëfandikoo ci koor gi, ndax jaay ko dagan na? Waaye ludo de li boroom xam-xam wax xeetu nard la. Nard nag ci mazhabu Maalik dafa xaraam. Xeetu damiya, xeetu yoote yooyu dafa xaraam, donte carte amu ca. Li islam moo wax ne loolu moom ku ko def mooy na Yàlla ak yonentam.
Ñoom ci xadis boobu la ñuy sukkandiku wax ne kon lu xaraam la. Bu fekkee nag ne jumtuwaay yooyu loolu dong lañ koy doyee te loolu di lu xaraam, kon jumtuwaay yi jaay ko du dagan, te yaakaar naa amul leen luñ koy doyee lu dul fo moomu, te fo moomu dafa xaraam ci lislaam. Su boobaa nag jaay ko daganul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj maanaam bayit wi: wa iddatul xaamili wadul xamli jamiihi in kaana da min xilli. Day wax ci mbirum iddawu, wane jigéen bu ëmbee, bu jógee cib sëyam, moo xam dañ koo fase wala borom këram daa faatu, iddaam mi ngi jeex ci bu imbee lam ëmboon, mooy bu muccee. Waaye nag ëmb lam ëmboon lépp, nga xam ne kon bu doonoon ay seex, bu kenn ki juddoo te kenn ki juddoogul ba tey idda ji jeexagut. Diggante boobu bu dee fasem payle la, borom këram sañ na koo fayle ndax idda ji jeexagut. Faaw doom yëpp juddu. Bu dee doom ji daa tàmbali juddu te jeexagut it, bu dee idday fasem payle borom këram mën na ko fayle. Balaa idda ji jeex daal mooy doom yëpp juddu, bu dee jenn la, bu dee ñaar yëpp juddu. Mu ne nag loolu mooy bu fekkee ne ëmb bi maanaa doom ji baayam a ko jur, dañ ko yégal ci baayam, nga xam ne soxnaama woon bi mu ëmbee la ko wàcc, saa yu amee doom iddam jeex na. Bu ko wàccoon tey ci suba gi, ci ngoon gi mu am doom, idda ji jeex na, mën nañ ko maywaat ci saase. Waaye nag bu fekkoonte ne bu ko defee loolu nag moo xam dañ koy yégal ci baayam wala donte sikk sàkk da ci am, lu mel ne ku tuumaaloon soxnaam njaalo, soxna si ëmb mu tuumaal ko, soxna si ñëwaatoo def li'aan ba xàjjale te tàggale leen, foofu it bu jigéen ji amee doom iddaam jeex na, mooy bay du ci topp wala wala shakkin du loolu lay junj. Waaye bu naka noonu bu doon sëy bu jaarul yoon, nga xam ne lu mel ne sëy yi nga xam ne daf dëgganut waaye ñu def ko, yoon yëg ko tas ko, dañ koy tas fekk mu ëmb. Lu mel ne ku defoon nikaaxul mutaa, sëy bu am ab diir, bu ko yoon yëgee dañ koy tas, dañ koy tas far mu ëmb, kooku it bu amee doom iddaam jeex na, ndax yooyu yëpp doom ji dañ koy yégal ci baayam. Waaye bu doon doom joo xam ne kenn du ko yégal ci baayam, nga xam ne dafa am soxnaam laablu ko ba leer ko ne ëmbut, ginnaaw bi soxna si njaalo bu ëmb ca, borom këram yëg ko wàcc ko, wala borom këram faatu ginnaaw loolu, jigéen jooju moom iddaam day nekk ba am doom door tàmbali iddaw. Su ko defee am doom ji bu fekkee ay mbërëg lay doon, am doom ji mel ni mbërëg lay tollool, mu war caa dolli ñaari mbërëg, doo iddaam door jeex. Waaw, kooku loolu foofu la ñuy xaajalee, maanaam jigéen ji nga xam ne daal suñ ne su amee doom rek iddaam jeex na, mooy ki nga xam ne doom ji mu am dañ koy yéegal ci baayam. Waaye bu dee doom joo xam ne doomi njaalo la, su boobaa ñu wàcc ndaw si ci biir ëmb bi, borom këram wàcc ko waaye jurul doom ji ndax laablu woon na ko, su boobaa nag day am doom ba noppi door ay daw. Waaye bu dee doom yi ci li'aan la juddoo it nag, bu amee doom jeex na, ndax loolu dañ ko sikki sàkka, waat loo leen ñu waat ñu bàyyi leen Yàlla. Mooy buy du ci topp wala wala shakkin fa in lam yulxiqa taataddu baada al wadi kal mutallaqa. Moo tax mu ne bu fekkente ne nag doom ji dee su ko yéegal ci baayam, jigéen ji day iddawu ginnaaw bu amee doom comme kuy fase, kuñ fase woon rek, ñetti laab bu fekkee ne kuy toll ci gis baax la. Su ko defee nag am doom gi dañ koy jàppee genn laab, kon mu di sa ñaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne dafa am ñaari juma yu ne ci wetam, nee na léeg-léeg muy jullee fii, léeg-léeg muy jullee fee, nee na nag jublu ci dara waaye yëpp ko jubu, muy laaj ba xam loolu. Waaw, bu fekkee ne ñaari jàkka yi day soriwuñ ko, fu mu ci jullee baax na, xëy na fu mu jëkk jot, donte nag jàkka ji ëpp mbooloo moo gën moom, jëm ci xam ne fa la mbooloo ëppee, ndax mbooloo mi luñ gën a bari ci la tuyaaba ji ëppee. Foo ci xam ne ilimaan ji it moo gën a jag, gën a man lañ koy doyee, foofu it moo gën. Bu yemee ci yëpp nag fu mu ci jullee baax na, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee ne dafa am ab diir daan julli ne ci barab boo xam ne fi mu daan jublu daal am na fu mu jàppoon ne mooy xibla. Ginnaaw bi nag mu am application boo xam ne nii ci la xamee ne foofu doon xibla, mu laaj ba xam julli yi weesu. Waaw, la jaadu woon mooy ba mu ñëwee ci barab ba rek la mu njëkk def yitteem mooy defoon yitteem ci xam foo xibla féete, wala mu dem ci jàkka yi ko gën a jege. Ab jullit day fonk jàkka, li gën ci nit ki mooy mu dem ci jàkka ja di fa jullee. Su fekkee ne am na ngànt wala jàkk su jegewu fa nag, mu gëstu ci ñoom dëkkal foofa ñu di jullit, mu laaj leen fu xibla féete bañ a làmbatu. Bu fekkee kenn xamu ko fa nag, xibla, jublu xibla charte la buy wéral julli ci kaw nga fàttaliku ko te man ko. Kon bu gisee ne mënu ko moom ndax gisut xamu fu xibla féete te gisut kenn ku mu ko laaj, su boobaa fu mu jublu baax na.
Loolu nag su ko defee ab diir ginnaaw ba mu am lu ko leer, julli yooyu su baaxoon na ndax loolu lañ ko santoon. Waaye nag da ko waroon a teel def, daa bokk ci yi war julli dal moom toll barab boo àgg yitte ja nga war a jiital bokk na ci fan la xibla féete. Te ju jafe yaakaar naa ndax foo rek ay jullit am moom danañ julli, danañ xam fu xibla nekk. Boo doonee gan it kon bala ngaa kàbbar di julli laajal ñi nga fekk si ne leen ana xibla, waaye bul dàkkal sa bopp. Léegi nag gën naa yomb ndax jumtuwaay yooyu mu wax nga xam ne téléphone bu ne mën na ko am daanaka. Su boobaa moom lu ñu war di jëfandikoo la, barab bu nekk ñu am lu wóor ci ne fii la xibla féete door a julli, loolu daa bokk ci li war ab jullit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax jigéen mën naa jëfandikoo luy tax am juróom sore. Waaw, bu fekkee ne day docteur yi ñoo ko xamal ne ko njur mu jege baaxul ci yow, baaxul ci sa wér-gu-yaram, su boobaa loola faju lay doon. Su boobaa ci kaw déggoo gum ci déggoo borom këram sañ naa jëfandikoo luy tax loola bañ ko dal, ndax booba faju la. Nga xam ne wér-gu-yaram moo attanul njur mu jege mi. Waaye bu fekkee nag ne lu mu jur mu jege jege te dara wàññiwu ko dara, xam ne ci wér-gu-yaramam mi ngi am doom ci anam gu mucc ayib ba noppi di mën a dund, su boobaa nag loolu dara nekku ci, ndax am doom yu bari daa bokk jublu lislaam. Yonent bi alayhi salaam daa waxoon ne denc leen jigéen ju jur doom yu bari, ndax bu yomal xàmmee damay ëpplante yeneen xeet yi. Kon daa bokk ci jublu lislaam jigéen ji di am ay doom yu bari. Kon jegeen njur mi rek doyut ci def planning, waaye na fekk mu doon koo xam ne xëy na wér yaramam moo ko mayut loolu. Yàlla ko bind noo xam ne bu njuróom jegee deret mën naa ñàkk ci deret wala loo xam ne daal docteur yi xamal nañ ko ne ci lu wér loo xam ne ay jullit lañ saxal ko ne lii baaxut ci sa wér yaram. Su boobaa nag sañ naa def planning ngir moytu jur googu. Boo njur mu jegee moom boo faju la, ci buntu faju lay tudd. Waaye daf ko nii rek ngir ne doom yu jege yi gënalu ko moom ab jullit waru ko def. Daa bokk ci jublu lislaam nit ñi am ay doom yu bari. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax ab jullit bu amee yéefar bor, ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam dana ko ko fay, ak ndax bu ko ko fayee dana ko amal njariñ. Ab jullit de bu amee lee ak nit da ko war a joxe, wërta nekk ba nit ki faatu wala moom mu faatu. Ak moom diggante nit ak morom ma, mu doon jullit mu doon leneen ña ci am, ku amee nit ak da ko ko war a fay. Kon bu fekkee dafa ameel bor wala ak ab yéefar boo xam ne dee na, moom li ko war mooy na wër ay mbokkam delloo leen ak jooja. Bu gisut kennam mën na ko saraxel, ndax mën naa am bu fekkee ne dundul, bu fekkee ne faat na moom du ko jariñ, waaye moom mu àgg àq yi tegg ko. Kon moom bu fekkee mu ngi dund nag mën na ko jariñ ci àdduna, ndax jëf yu baax yi mën naa jariñ yéefar yi ci àdduna, àllaaxira lay lul jariñ, ndax bu defee lu baax mën naa tax wërsëgam yokk wala mbiram gën a jag ci àdduna. Lu baax dañ leen jëriñ fii ci àdduna, yomal xam lay dul jëriñ. Kon li war jullit moom àq yi moom mu teggi ko. Kon bu amee lee ab yéefar àq wërte nag ba yomal xam, ndax àq moom dañ koy delloo. Waaw, bu ko amee lee te fayu ko fi bu ëllëgee dana ko fay, donte bu ko fay yéefar bi du amal njëriñ yéefar bi, waaye moom dana ko fay ngir àq ja teggi ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne daa am fu ñu jullee ajuma, waaye nee nañ foofa imaam ja day làkk làkk woo xam ne waa gox ba la te ñoom dégguñ làkk wa. Nee na ñoom na dañ fay nekk di waxtaan ak di nelaw. Muy laaj ba xam ndax nelaw yi dana yàqu julli ga. Waxtaan wa daganut moom, bu ñuy xutba donte xamoo li ñuy wax da ngaa war a noppi dégloo, noppi noppi calantu. Am na nelaw yi nag, bu fekkee nelaw yu tar la moom waxuma la julli ga yàqu, waaye njàpp ma ci moom moo yàqu. Bu nelaw yi taree dañoo war a jàppe, bu dee nelaw yi woyof nag toog di ja yàqu la moom du yàq njàpp. Kon bu julli jotee mën nañu julli. Wallahu taala alam.